Dañ leen rey kay.
Ñi lu ñu taal, kenn taal, kenn taalu ko. Station ñu taal, kenn taalu ko.
Ah, mais jël jàpp nañ fi ay nit aussi, tëj leen ci ñoo xamante ni defuñu dara.
Non, dama ne bis bu ñu Lakk Yaraax bi bañ jàpp ba waa Amérique ku fa nekk ki bañ, au fait loolu yëpp amul.
Waa Amérique ban?
Non, dama ne am na ku ci nekkoon États-Unis.
Kan moo nekkoon États-Unis?
Kenn ci ku ñu jàpp ne dafa jël taaloon bis bi.
Kan la?
Du ma wax tur.
D'accord.
Je ne dirai pas le nom. Mais li ma xam ba xam mooy man bokk naa ci ñi ne lii mbir mi dafa war a leer. Comprendre nga? Léegi nag leneen li boo bëggee ñu ñëw ci Sonko avec ses menaces, avec les audits, les.
D'accord, lu tax nga ne ay menaces? Mais audit foog mu am.
Xam nga li ma wax ba tey.
Koo dénk kay, boo jeexalee foog nga foog ñu leeral.
Xam nga li ma wax, dama Dama ne d'accord naa ci ñu leeral, mais xam la laa d'accord chantage bu mu bëgg a def.
Chantage?
Waaw.
Comme naka?
Mooy lan? Bu mu toogee ba tey, am na dafa mel ni tey littoral bi. Dafa am ñoo xamante ne dañoo dem ci littoral bi, mu ñëw def ay arrêté littoral bi. Am ñoo xamante ne dañoo jël rendez-vous ak moom, ñëw ci moom, waxtaan ak moom, am nu ñu def ak moom, mu reprendre liggéey bi. Am na ñoo xam ne dafa leen di won ne man maay chef. Tey bu nekkee loolu la, man ànduma ci, mais bu nekkee reddition des comptes, man Omar Sow ànd naa ci.
Ànd nga ci.
Mais xam naa d'accord mooy da ngay téye ay dossier nit, woo ko ba nga ñëw ne ko téye naa sa dossier, mais dossier bi def nga ci lii ak lii, mais lii ak lii laa ci soxla, wala lii ak lii ngay def. Il faut que ça cesse, parce que lan? Reddition des comptes am na. Lu tax du wax am na dossier yu jege? Lu tax du wax ci assainissement Diamniadio bi? Assainissement Diamniadio bi moo gën a nekk, jàpp naa ne ci bokk na ci scandale yi. Lu tax du ko tudd? Lu tax du ko tudd? Parce que lan? Am na leneen lu tax tey du tudd.
Est-ce que yegg nañ ci yooyu?
Non, dama ne non, dama ne non, xam lu tax? Pourtant nee nañ AIBD am na scandale. Du loolu la ñu wax?
Directeur bee ko wax.
Non, dama ne du loolu la ñu wax.
Waaw.
Mais am na man lu ma ci xam, man Omar Sow, am na lu ma ci xam, am na lu ma ci xam, man Omar Sow.
Loo ci xam?
Non, du ma lu ma ko, am na lu ma ci xam, paiement dettu aéroport bi ak yeneen ak yeneen. Dama ne, xam nga la laa bañ mooy lan? Tu le fais pour des chantages politiques. Mooy lan? Diw am nga sa dossier, ñëwal, soit nga bàyyi politique, soit wala nga ñëw ànd ak man, wala soit nga noppi, wala soit nga songal ma lala. Loolu il faut que ça cesse. Soit ngay menacer, parce que fii tapet amu fi, ah, fii sàcc amu fi. Bu nekkee sàcc am na dëgg-dëgg, ñoom waa Pastef, ils sont complices des sàcc, parce que ñi doon sàcc ñi dañ leen doon jox xaalis ñoom. Donc complicité la, mooy receleur lañu, mooy ku amee ku sàcc nit am ku jënd, mais receleur nga. Ça veut dire ñoom ñu tey am na dossier yoo xam ne ñamee ko yëkkati, parce que ñi doon jël wala ñi doon def dossier dañ leen doon financer ñoom Pastef. Et bu su yeggee dinañ ci wax. Beneen bi mooy lan? Cheikh Thioro xaw ma, le député là, le jeune député là, toog ba Touba di menacer ay Amadou Ba, ay bu yàggee dina gis dootul tal opposé wu. Mais où est la séparation des pouvoirs? Ñoom ñoo doon wax ne ñun dañuy complot contre Sonko, mais ñoom ñooy complot kon contre Amadou Ba, parce que nan ana député nan lay xamee dossier gouvernement? Nan lay xamee dossier boo xamante ne enquête IGE koo xamante ne premier ministre rek moo koy am, mooy am copie ak le président de la République? Kon Cheikh Thioro ban accès la am tey? Xaw ma Thioro, xaw ma ban accès la am tey ba xam tey Amadou Ba am na lu ñu ko war a toppee wala.
Ah, mais est-ce que loolu la wax aussi?
Non, loolu la wax.
Cheikh Thioro, je veux dire,
non, j'ai la vidéo, non, mun ko bul ko.
Non, man défendre layalu ma, dama poser question, dama ne est-ce que ci logique politique bi ngeen nekk du ci la nekk moom aussi?
Non, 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 déedéet, dama ne vidéo baa ngi nii, xam nga tey.
Non, je parle pas de la vidéo.
Non, dama Politique, dama ne xam nga tey dañoo ne changement.
ne moom ci logique bi mu nekk. Waaw.
Buñ ñu ne député toog ne Amadou Ba buñ jógee ci moom fan yi dootul tal opposé wu, mooy menacer Amadou Ba.
Waaw, loolu du waxu politique la comme yow ni nga koy defee.
Non, dama ne, oui, xam nga dañoo ne ñun dañu leen complot. Kon ñoom ñoo ñu dàq complot. Bu député demee ba yëg ne am na dossier gouvernement boo xamante ne war nañ enquête nañ ko ba war a jàpp Amadou Ba, ça veut dire que ñu am na lu ñu comploter Amadou Ba. Ça c'est de un. Beneen bi mooy bu nekkee nee nga sëriñ Sëriñ Touba nga, munoo dem ba Touba toog fa lu toll ni màggalu Touba ñiy màggal, jàpp naa ne ki nga ne sa maam la, wala jàpp naa ne ci nga bokk, xaw ma tey waroo fa tudd wàllu politique, war ngaa ormal dëkk bi. Parce que lan? Waroo nekk géwalu kenn ku dul géwal koo xam ne jàpp nga ne sa maam moo tax ay millions de personnes di dagg seen billet.
Ah, mais contexte bi aussi bu ko laajee.
Amul contexte bi, dama ne.
Parce que yéen ñi délégation yee fa dem yëpp wax nañ fa waxu politique, Omar.
Dama ne Serigne Touba ci kaw suuf dafa ne Sëñ Mountakha dafa ne dëkkam bi kenn du fa politique.
Mais ñëpp ña fa demoon.
Kenn waxu fa ñun kenn waxu Ñun de moom waxuma ñëpp, sama yoon nekk, mais Amadou Ba bu mu fa demee dafa ne moom du wax waxu politique ci biir Touba.
discours politique moo fa amoon.
Pour man Cheikh Pour man Cheikh Thioro dafa war a xam fi mu bokk, xam boppam, doon géwalu maamam, parce que moom bu nekkee jàpp ne sa Sëñ Tuubaa nit ñi ay géwalam lañ.
Léegi moom lu mu wax?
Ousmane Sonko tey dafa war a topp ci moom ndaxte taalibeem la, mais mu bañ a doon koo xamante ne tey jàpp nga ne Ousmane Sonko day tax bañ lay jël yow en tant que Mbàkke Mbàkke di la saagaloo nit ñi.
Mais Omar, ni ngay défendre Amadou Ba, noonu lay défendre aussi leader am.
Te beneen bi Non, du moom. Man santuma Mbàkke, santuma Sow. Sama maam ab pël la woon bu yoroon yatam.
D'accord, Même bu dee cadre sant.
Sama maam kenn màggalu ko. Dama ne ab pël la woon bu yoroon yatam di sàmm, du dara. Comprendre nga? Bokkut. Beneen bi mooy fii ragal amu fi, te damaa jàpp ne tey muy Cheikh Bara la, ñoom tey ñi ñuy menacé tey, ñoom xanaa tey, mais yàgg naa daje ak ñoom ci salle d'attente ay ministre, yàgg ay gis ay ministre Macky Sall, ay ministre de l'APR yi leen doon dimbali ñoom.
Ah, yaa ngi accusé de.
Mais lu leer laa leen wax.
Yaa ngi def accusation.
Non, dama ne lu leer laa leen wax.
Ok.
Comprendre nga? Am na ñooñu noonu tey ñuy saaga, yàgg nañ leen dimbali. Ñooñu noonu ñuy saaga, yàgg nañ leen teral. Bu dul dara tey changement de régime warut a tax tey ñi taxaw tey di xaar di xalam nit ñi wala di saaga nit ñi, parce que bu doon nekkul seen cër. Leneen li lu may jeexale mooy fii ragal amu fi. Fii sàcc amu fi. Sàcc bu amee, ñoom waa Pastef ñooy sàcc, parce que lan? Dañoo am ay kër, am ay terrain, te mosuñoo woon notaire yu ñu jëndee kër yi, mosuñoo woon notaire yu ñu jëndee terrain yi, mosuñoo woon chèque bu ñu jëndee terrain yi. Donc sàcc bu amee, ñoom waa Pastef ñoom ñooy sàcc yi. Fii y a pas de voleur ici. S'il y a des voleurs, c'est Pastef qui sont des voleurs. Il faut que ñu respecte nit ñi te xam ne les gens, c'est pas qu'on n'a pas, on a peur de s'opposer de, mais nee na soxlawul période de grâce, mais moom kenn mayu ko période de grâce, Ousmane Sonko, parce que il faut le rappeler, Ousmane Sonko du suñu nawle. Amadou Ba May ma ma ñëw.
Ah, seen nawle? Dans tous les cas, il est le premier ministre.
Non, May ma ma ñëw, dama ñëw.
même bu nekk du seen nawle.
Xam la ma ne du suñu nawle. Moom Sonko, Diomaye mooy président de la République ci lu ma jàpp. Diomaye mooy président de la République. Donc Amadou Ba buy opposé wu, Diomaye lay opposé, parce que Sonko, il n'est qu'un premier, il bénéficie qu'un d'un décret.
Ah, moom nee na Diomaye mooy Sonko, Sonkoy Diomaye.
Non, loolu amul ci décret. Kuy signé, Diomaye mooy signé. Comprendre nga? Damaa jàpp ne moom bés bu ko Diomaye buggee dàq suba suba, da koy dàq. Parce que lan? C'est Diomaye qui détient la signature. Mooy lan? Moom kon moom ñun waa opposition bi dañ koy neexal, nekk xaritam. Xam lu tax? Parce que dañoo jàpp ne du yàgg moom dina ñëw opposition. Dañ ko fay tegal benn siis.
Lu tax muy ñëw opposition?
Parce que xamul lu tax, parce que xamul pouvoir, nitu mbedd la, nitu opposition la. Te beneen bi mooy nee na dañuy yàqamti xuloom ak Diomaye. Moom Diomaye moo ko toppul, mais Ousmane Sonko a fait combien de scandale tey? Diomaye bu ko toppoon tey, Diomaye bu ko toppoon fekk dàq na ko suba suba, mais Diomaye moo toppul Ousmane Sonko, moo tax dàq ko. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Comprendre nga?
Loolu tax commissaire Keita naan ñoom ñaar dañ doon xuloo ci palais.
Comprendre? Non, dama leen Diomaye moo ko toppul, parce que chaque jour Ousmane Sonko tooñ Diomaye. Chaque jour mu manqué dara tooñ Diomaye. Weesul nga toog ci direct nga ne El Malick bu sàccoon 200 000 dama koy dàq.
Waaw, mais moom moo jiite ministre yëpp.
Déedéet, déglu ma, déedéet, jiitewul ministre, déglu ma.
Ah, moom mooy Waaw.
Il est le chef du gouvernement. Ji dama ne il est le chef du gouvernement, il est nommé par décret.
Waaw.
Comme tous les ministres. Il n'a pas de mënul signer. Non, da may ma ma ñëw. Non, la état la ñuy wax, waxuñu leneen lu état du caaxaan, du waxu mbedd. Bëgguma ñuy wax ay Sonko mooy Diomaye Diomaye, déedéet. État la lu muy demee mooy président de la République moo am prérogative dàq premier, dàq ministre.
Ok.
Président de la République moo am prérogative dàq directeur général. Premier ministre amul benn prérogative lu dul dàq membre cabinet am.
Ok.
Comprendre nga? Même direction boo xam ne ci cabinet am nga bokk, buñ ko bëggee dàq, tant que Diomaye signé wul duñ ko dàq. Donc il faut que mu xam loolu, qu'il ait raison garder. Que xam ne fii y a pas de peur, fii amul sàcc. Comprendre nga? Bu nekkee gis na sàcc bi, moom moo xam sàcc na leen jàpp. Amaana sàcc yàgg nañ sàcc di séddoog moom, moo tax am na sàcc yoo xam du leen mus a jàpp. Loolu aussi il faut que ñu waxtu ko, fàttali ko aussi. Te xam na lu ñuy wax, xam na caméra lay wax, xam na lu muy wax, lu ñuy wax bu baax. Voilà.
D'accord.
Te ñu moytu les lu ñu doon tere gars yi mooy valise guddi, nañ ko moytu. Les valises yi ñu jël nañ ko moytu.
D'accord Omar, en tout cas amoon naa plaisir bu dalal la comme ni ñu koy defee saa su nekk. Moo bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ba beneen yoon.
Waaw, di la sant, di la gërëm, di gërëm waa Yëmbal, Kër Massar. Sama mbokk.
Xanaa maire yi di nga dem nag nekk maire Yëmbal.
Non, non, j'ai pas l'ambition, du bokk sama ambition. Lan dama j'ai envie de laisser la politique. Dama bëgg a bàyyi politique, mais xamul nan lay def, mais dama ko bëgg a bàyyi parce que ni ñu koy defee ci dëkk bi dafa xaw a salté, te gëm-gëm lay demee man ak kii. Mais xamaguma lu Yàlla def, parce que y a beaucoup de gens qui may ne non, bul, mais j'ai envie de retourner ci leneen, ci li ma nekkoon, gérer sama activité.
Ah, est-ce
Mais maire Yëmbal moom, maire Yëmbal moom, wax dëgg Yàlla moom Du sa bokkul samay ambition.
Bokkul sa programme.
Bokkul samay Mais nag j'aime Yëmbal, j'adore Yëmbal.
En tout cas, merci beaucoup.
Je veux à chaque fois di am di leen jàppale, di leen rendre service, mais parce que dama xam maire yi lu ñuy daj. Maire yi da nga koy boo ko nekkee, boo moytul, boo amoon 10 le fan, di nga am 20 ñoo xamante ne après dañ lay sànni xeer, di la xalab, fekk ne budget yi du dara, amul loo xam, mënoo leen dimbali, mënoo leen jàppale.
D'accord, en tout cas merci beaucoup.